Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, boroom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu daal di dem ci ki nga xamante ne ni rek moom moo di son excellence ba tey, ndaxte ba mu jógee ca ndaje moomule dafa daal di dem ca diwaanu Touba. Ñëpp xam nañu nag ñu ngi ci wàccaayal màggalu Touba gile. Dem na fa nag gisanteeg ñi nga xamante ne ni ñoo di kilifa yi dëkk ba. Ci loolu la Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké yore kaddu ci yoonu Mouride yëkkati ay kaddu yoo xamante ne nii rek daan na koy dénk son excellence. Ñu ànd ak El Hadji Modou Diouf ñu dellusiwaat.
Li nga wax ci si biir kàddu suñ bi la ci soññ mooy fexe ba Sénégal gépp nekk ci jàmm, fexe ba Sénégal gépp juboo, fexe ba Sénégal gépp luy nuru noonoo ak bañ a amati ci seen diggante, ndax xëju ci réew mi. Te loolu bokk na ci li ëpp doole ci Sénégal mooy jàmmoo ak juboo ak déggoo. Loolu nag yow mi nga xam ne ke gën a kawe ba ci gën a suufi ñëpp Yàlla yërif, loolu sa responsabilité la. Ndegam suñu borom defal na la tawféex nag, loolu Yàlla moo ñaale la ko, ñu ngi lay soññ ci nga xam ne loola mooy yoon wi gën. Te Serigne Touba waxoon na ne dee leen bari teggin, ndax bu teggin jugee àjjana ko dooma fi bàyyi, sawara sawara sori ko. Daan dee leen mooy ñàkki teggin, ndax bu jugee gàtt fan ne ko dooma fi bàyyi, sawara ne ko ma teeru leen dalal leen. Dee leen mooy ak tooñ, ndax kuy tooñ du mucc, waaye kuy fayu du ñoom. Dee leen mooyoo gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer la, te ku Yàlla réer seytaane lay womat, te seytaane ku mu womat safaan ba lay jëmee. Daan na dee leen mooyee waxe bakkan, ndax ku waxe bakkan ñu tontoolu bakkan ngeen féewoo, te féewoo lu ne xaj na ca. Dee leen mooyoo féetal te jaar ci ngir ma, ndax kuy jaar ci ngir ma kuy féetal kuy nekkat fuy fii lay mujje. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Mbacke Balla Aïcha, ni mu ko waxee rek, yal nañu Yàlla musal ci seytaane, musal ci mboolem jullit. Assane, ñu bëri nag dañu jàpp ni kàddu yi kàddu yedde la. Noo ko jàngate Bass, sëñ Bass Abdou Khadre li mu wax président bi?
Waaw, am na solo maa jigéen. Président Bassirou Diomaye Faye dem Touba si màggal gi, siyaare ji sëriñ bi, Sëriñ Bassirou Abdou Khadre yëkkati fa kàddu yu ama ama am solo. Ñun ñëpp ñu mën see gis suñu bopp, ndax ñun ñëpp la ko wax, waaye nag teg ko ci loxo suñu kilifa gi. Tey jii ba ci discours yu saa fitna bii, bu la neexoon nga gis ni sëriñ bi daa boole lépp rek lem ko ba mu jekk, mu delloo ko ne ko lépp a ngi say loxo. Fitna ak xeex ak xuloog jàmm ak lépp mi ngi say loxo, yaay kilifa gi. Fitna jooju yëpp jël na ko delloo ko ko, ni ko daal yow lañ dénk, yaay kilifa gi, yaay doxal. Ñi ànd ak yow, ñi àndut ak ñëw yow, ñi bokk yow gis-gis, ñi bokkut ak yow gis-gis, yépp yaay seen kilifa. Kon nag na nga leen bàyyi xel, na nga leen taxaw, na nga leen jàppale. Kon loolu doon na discours boo xamante ni discours bu am solo la, boo xamante ni mbooleem lu fi am si weekend bi daal maanaam tënk na ko, delloo ko ko, ni ko bàyyi si xel bu baax a baax. Te xam naa président Bassirou dana dégg ni lim ko wax bu baax a baax. Te gis nga président Bassirou, yow maa jigéen, président bu ñu war a dal xel la, suñu xel dafa war a dal ci moom.
Ndax dafa dund liñ dundandoo mu gis. Maanaam président la boo xamante ni da ngay bind wax sa xalaat, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Mu gis ñu jàpp ay téeméeri nit tëj ci kaso bi. Mu jàpp gis ñoo xam ne dañ leen dóor ay bal ñuy dee. Moom président barki dem mu ni ay numéro yi neuf moo ko wax. Ay numéro yi neuf ñuy dóor ay bal ay nit ñuy dee. Loolu lépp nag président Bassirou xam li ko waral. Mu ñu ne lan moo ko waral mooy damaa bëgg a def, damaa bëgg a continuer toog di leen jiite. Te képp ku ma gis ngay ñëw nga xamante ni lii ma yor war nga ko mën a nangu, dama lay faagaagal. Xam na ni looloo fi indi woon lii. Président Bassirou xalaatu ko répété. Loolu
Xel xalaatu.
Loolu mënu koo jege sax, xanaa mu xel xalaatut ni li fi amoon naa ko répété. Billaahi président Bassirou xalaatut loolu. Xanaa nag ñi mu àndal lu ñu ñi mu àndal ñi nga xam ne ñoo ko wër lu ñu kii seen xel wër te xalaat ni li fi amoon dañ koy répété. Li fi amoon lu ko waraloon, président Macky Sall dañu woon maa fi nekk, Ousmane Sonko mii bu ñëwee day nangu nguur gi bu mu egsi. Loolu nag ku koy xalaat lu ku ko ñemee xalaat lu président Bassirou, kan moo ñemee ñëw si moom jàkkaar ak moom ni ko ah Ousmane Sonko mii de bu mu bokk wala bu mu jege si wala nañ ko faagaagal wala nañ ko tere wala mitin yi muy def nañ wax préfet mu tere ko ko wala yooyu kenn ñemewu ko wax ndax ku ko wax ku ko wax mooy lem li fi amoon yaa ngi koy répété.
Mais préfet Mi ngi commencé nànk nànk.
Ñu ngi ko koy commencé ndànk ndànk. Répété li fi amoon.
Non, waxuma mbirum préfet yi. Si
Ah de préfet kay bu tàmbalee tere rek ñu ngi xaw a répété.
Waxuñu ne nañ leen interdire ñu parce que dañuy bañ trouble à l'ordre public.
Waaw, tur baat boobu sax warutut ñëw. Bu dee baat boobu mi ngi tàmbalee ñëw rek mooy li fi amoon danañ ko répété. Te li fi amoon moom du ñu nangu mukk mu fi amaat si àddina. Président Bassirou du ko nangu, ñi mu àndaloon duñ ko nangu, kilifa yi diine yi duñ ko nangu. Kon loolu nag nañ si bàyyi xel bu baax te sunu xel dal, di ñaan màggal gi ñu dem si jàmm, ñëw si jàmm, zéro accident.
Incha
Bu benn accident am te ñëpp nañ am xaalis na ndox ma wàññeeku.
Incha Jërëjëf Baye Assane Mesere Alaaji.
Joxe hélas.
Kilifa gi wax na ay kàddu yu dëgg, wax na ko nag lépp nag ci sa loxo la nekk pour jàmm mën di wéy di continuer di nekk ci réew mi.
Waaw, tout d'abord di gërëm bu baax sëñ Mountakha, kàddu yi nga xamante ni bii moom la yëkkati, parce que kàddu yi dafa am solo. Rawatina fi mu ko yëkkatee. Xam nga président dafa nekk ci mbooloo moo xamante ni bii dañ ko doon jay. Bu waxee wax joo xamante ni bii sax nuru na ni wax ji wax ju jëm ci xeex la, da ngay gis ni ñu jógee tàccu wan ko ne ko pare xeexal. Wax ji loolu lay firi. Wax ji ak tàccu yi ñu ko doon tàccu, tàccu yi xeexal la, xeexal ak waa ji. Parce que pare na saay da ngay gis action yoo xamante ni bii da ngay xam li mu doon firi. Xam nga président Diomaye, bu Assane waxee ne xel war naa dal, xel mënoon naa dal, waaye xel mën est-ce que mënati naa dal? Waaw, parce que entourage dafa am doole. Te li ko wër mooy ñi wëroon Macky Sall di ko joxoñ, dugal ko ci giraawaali gi nga xamante ni bii moom lañ koy toppee ca ONU, di ko wax yenn wax yi nga xamante ni bii jëf jaa ngi fii, te ñoo ñëpp tey ñi ngi ko seetaan. Ñooñu tey ñoo encadré Diomaye ngir seeni propre intérêt, di wax même langage bi nga xam ni moom lañ doon tenir, moom lañu tenir. Yaa yor armée, yaa yor doole ji, yaa def nii. Comprendre nga, da ngaa war a jël say responsabilité. Yooyu mooy yi nga xam ni moom lañ koy wax. Moo tax waxu sëñ bi am solo ci waxtu wi, parce que ginnaaw bi nga xamante ni bii nit ñi ñi ngi lay wax loolu di la jañax ci ngir nga jafe, bi mu demee sëñ bi xamal ko ne ko ñëpp sag njaboot lañ. Jàmm ji mi sa loxo bi, fexeel jàmm jooju am. Loolu la ko sëñ bi wax. Fexeel jàmm ji am. Wax ji boo dégloo wax ji sax xool day mel ni kilifa guy kii doomam pour xamal ko ne ko yaa yor responsabilité yi, fexeel ba jàmm am ci réew mi. Parce que bu jàmm amul ci réew mi rek responsabilité am la. Te jàmm mën naa am ci réew mi.
Oui.
Parce que bu fekkente ni bi joué na le jeu rek daa dee dugg ci politique, mën na dugg ci politique wut partem politique normalement bu fekkee ne dafa gëm ni war naa mën a gagner.
politique
Parce que nee na parti bi juddu na tey, màgg na tey, Gañe na tey, ëpp ñëpp doole. Diomaye dafa defee ne parti politique léegi décret la, maanaam day wax ne parti bi moo fi ëpp doole rek, moo fi ëpp doole. Yow demoo élection, nattoo sa bopp fenn, nga taxaw ne parti bi moo fi ëpp doole.
Daa wóolu boppam rek, xam na.
Yaa ngi dégg? Juddu tey, màgg tey, kii tey, boo defee lépp tey, faatu tey.
Wallaay dëgg la.
Loolu lañ daan wax temps booy kañ dañuy wax ne dañ daan nañ ko cax sax. Juddu léegi, màgg léegi, bijjaaw léegi, dee léegi, ñu ne lan la? Ñëpp xam nañ lañ ci daan wax. Du dëgg? Donc boo jëlee sa parti tamit daa dee wax ne juddu na tey, màgg na tey, def na lii tey, def lii lépp tey, yow demoo élection, fu mu gañee tey?
Day daal di doy waar.
Ah, donc bu fekkente ni bi yow wóolu nga sa bopp ci sa parti bi nga jël, élection yaa ngi fi, sénégalais yi ñoom ñooy voté, urne yaa ngi fi. Du dëgg? Nañ tëgg élection mairie yi, nit ñi dem voté ji, après nga natt sa parti.
Léegi organiser, kuy organiser élection yi nag?
Ah.
Organiser élection yi.
Loolu bu ñu ca yeggee dinañ ko kii. En tout cas, mais élection moom dafa war a am.
Dafa war a am.
Élection dafa war a am. Donc nag sëñ bi li mu ko wax, wax la joo xamante ni bi wax ju am solo la. Wax la joo xamante ni bi jàpp naa ni wax ji fi ñu ko waxee dafa nekk ci place am, parce que jamono jiñ toll nii.
Am na solo.
Jamono ji nga xamante ni moo la xam nga gis nga ma xamal la leen, dama gis benn waay daal di wax, xam nga préfet yi, am na préfet bu Tivaouane bi, defe naa ni moom moo tere woon gars yi seen njaayum carte.
Nee nañ bu Mbuur bi sax.
Waaw, commencé nañ di def yenn yoo xamante ni bi te yooyu nañu génn ci loolu. Comprendre nga? Ñoom ci administration bi lañ nekk, politique guñ. Nañu génn, nañ bàyyee waa politique yi ñu politique. Nañ bàyyi ñi nga xamante ni ñi ngi politique, homme politique yi ñu politique, mais bul fi jéem a wane ni bëgg a defal bànneex président bay jël yenn dogal yoo xamante ni bii day firi leneen ci penc bi. Nañu bàyyi nit ñi, nit ñi yàquñu dara, defuñu leen. Sonko ba mu daree génn ba léegi nit ñi dañuy ñëw toog civilisé, jënd seeni carte, jaay. Loolu mooy li nga xamante ni moo leen ñoom ñi ngi def seen yeneen action. Bu fekkee ne nit ñi, ñenn ñi ragal nañoo génn ci mbedd mi di dugg ci ay saal, comprendre nga, am na ñoo xamante ni bi ñoom ñeme nañoo dem affronter askan wi, waxtaan ak ñoom, kiiw ak ñoom, ku nekk ak sa choix.
Effectivement.
Du dëgg? Yooyu mooy indi li nga xam ne bii mooy problème, parce que yenn yi nga xamante ni bi moom la ñuy def ni baaxut.
Baaxul.
Di jéem a interdit lii, di jéem a tere lu mën a nekk, loo xamante ni bi wàññiwu la dara.
Jërëjëf.
Yow boo ko defut, boo leen teree ñu dem seen siège, boo leen teree woon seen siège sax ñu dugg ci kër yi jaay ko. Comprendre nga? Maanaam noo mën a def dinañ def li nga xam ne moom la li am solo. Waa ji dane bu dee dañuy tere ku naaw dawal, bu dee dañuy tere ku daw doxal, bu dee dañuy tere ku dox raamal. L'essentiel mooy yeggal fi nga jëm. Comprendre? Parce que lii di xew nii yëpp, ma jigéen, gis nga histoire boo gis lii la: tàmbali, diggantal ba ak terminaison.
Yeggale ba.
Léegi nag li am solo, fan la nit ñi di rawante, mooy ki xam ban fan lañ toll ci histoire bi, fan lañ ci toll. Parce que am na ñoo xamante ni fi mu toll nii ñoom jàpp nañ ni yëf yi jeex na, te fekk ne
des na.
Yëf yi mi ngi ci xaaj. Bu boobaa da ngay daanu. Ki nga xam ni dafa jàpp ni yëf yi tàmbaleegut, mi ngi ci erreur. Ki jàpp ni tamit yëf yi ñi ngi ci digg bi te fekk ne romb nañ ko. Donc il faut que nit ki xam fan lañ toll ci histoire bii nga xam ne ñi ngi koy bind.
Fan lañ
Waaw, loolu il faut que ñu def ci kii.
Jërëjëf, am na solo, Alaaji.